Jërëjëf ci laaj bi. Li ñu mën a wax ci effectivement stock hydrochloroquine bi mooy Sénégal, semaine dernière bi ñu defee évaluation, li ñu am ci boîte daanaka rombul 800. Ñu jàpp nag ne fi feebar bi toll ci monde bi, dëkk bu nekk da nga war a fagaru, am ay junni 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 boîte wala ay fukki junni boîte, ay fukki fukki junni boîte. Ñu ni nag comme tey jii situation bi dafa changé, ndax bu njëkk dafa am ay grossistes yu daan commandé rek ñu jox leen. Bu ñu commandé 500 boîtes, ñu am 200 boîtes, ñu jox leen selon, parce que hydroxychloroquine bi dafa wuuteeg Nivaquine. Feebar yi mu doon faj du feebar yu bëri ba ñu daan si am quantité bu bëri. Tey li ñu xam mooy dëkk yu bëri, décision bi ñu jël mooy même bu ñu defar garab boobu seen réew, bu ñu ni bu ko kenn génneeti, pour kenn exporté, maanaam bu kenn jaay ci biti, lépp lu ñu defar ci biir réew mi lay des. Ñu jàpp ne nag bu ñu tolloo foofu, il faut ñu jàppale ñi daan commandé garab yi ñuy ñëw, te ñi leen war a jàppale pour autorités yi la. Il faut que autorités yi gën see jàpp pour xool même bu ñuy utiliser voie diplomatique, ñu utiliser ko pour que garab yi mën a ñëw ci réew mi en quantité suffisante. Voilà. Maintenant beneen bi nag, pour xool ban stratégie foofu, damay bàyyi ñi nga xam ne seen xel màcc na ci loolu, ñu leen di woowee épidémiologistes yi, infectiologue yeeg yooyu, ñu wax ci. Waaye nag mën nañu fàttali ne li ëpp solo ci fi ñu toll nii mooy fexe ba wàllante bi dakk, li ñuy wax rompre la chaîne de transmission. Pour wàllante bi dakk nag, ministère de la santé am na consigne yi mu joxe, ñuy woo ñëpp ñu respecté ko. Di laxas suñu loxo yi heure balaa ñuy génn, suñu génnee ba ñëw, même suñu biir kër, de chaque une heure, 2 heures de temps, ñu raxas suñu loxo yi ba mu set set, lu ñuy fompoo li nga xam ne kenn ku nekk benn nga siy jëriñoo, muy mouchoir à jeter wala yooyu. Bu fekkee ñu ngi génn, bu ñu raxasoo suñu loxo ba pare génn, ñu am gel hydroalcoolique pour aseptiser, désinfecter, éviter maintenant rassemblement yeeg yëpp yooyu daal. Yaakaar ne buñ ci góorgóorloo, teg si ne personnel de santé bi ñu ngi def lu ñu mën, alhamdulilah rabbil alamin, pour faj maladie, Yàlla mën nañ ci dimbali ba feebar bi du law.